Mu def choc, mu gaañu.
Eh?
Barki Seydina Mohamed. Te sama yaay moo xam ne laalu defu ko dara, mais man loolu moo nekk sama bopp ba léegi. Xale bu góor bi gaañu na.
Waaw.
Dëgg fa Yàlla. Ah.
Waaw.
Gaañu na moom, gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Gaañu na, gaañu na. Lu ma lay histoire bi may wax sax war na mat ay un an. Billahi wal kitaab, Yàlla moo ma tiim. Mais man léegi man dama ne man dee Yàlla moo ñëw wala.
Oui, ma chérie, baal ma waa.
Waaw, léegi après ma nekk ak moom. Sama yaay dafa, Yàlla dafa def ne moom ay doomi jigéen rek la am, amu doom bu góor.
D'accord.
Sama doom yëpp, sama mag yëpp am nañ jëkkër. Jaar fuñ jaar daal, ñoom ñu nekk ñu seen jëkkër yi jël leen. Léegi mu desoon man. Léegi man xam nga rek ma bëgg ko xale bu góor bi, moom moomu mag, ma jox ko sama bopp.
Ok.
Léegi ma ko joxee sama bopp, léegi xale bu góor bi léegi après moom après Yàlla def moom benn yoon ma jël ci ëmb. Léegi ba ma ci jëlee ëmb, ma daw dem wax ko sama mag bi. Léegi ba ma ko waxee sama mag bi, ma ne ko damaa ëmb. Loolu mu métti sama yaay. Sama yaay jooy ko, sama yaay jeex takk, kenn xamul lu muy nduru.
Ndeysaan.
Ndax loolu mu ne moom sa yaakaaram dafa tas. Yaakaaram dafa tas ci man. Ndax man sama mag yëpp fuñ jaar mënoon nañ fay jaar. Sama yaay nag moom mu ne nag moom doom bi moom bu juddoo moom dafay dee. Mu ne doom bi du judd, doom bi juddoo dafay dee. Ñu ne léegi lan la? Mu ne léegi nañ na moom daal nañ yàq ëmb bi. Te fekk ma nëbbu naa ko ba ëmb doom bi, xale bi am na 5 mois, xale bi presque naa dama ko accouché.
Waaw.
5 mois, xale bu góor, xale bi lépp ko matoon na sax. Ba ma koy génn, ba may dindi ëmb bi, fekk boobu benn sage-femme moo ma jàppale pour ëmb bi mën a dugg. Dama ko accouché, dañ ma piqûre, am luñ ma jox pour doom bi génn.
Waaw.
Léegi sama yaay woo xale bu góor bi, mais waxu ko ne ko dama am, dana ko bàyyi sama doom. Xale bu góor bi ne ko: "Mère yow, sa doom moo ma topp, man topp ma ko." Sama yaay na ko, sama yaay tëkku ko, ñaan ko Yàlla.
Waaw.
Xale bu góor bi dañ cee teg quelques mois, mu dem seen kii dëkk di ñib si, mu def choc, mu gaañu.
Eh?
Barki Seydina Mohamed. Te sama yaay moo xam ne laalu defu ko dara, mais man loolu moo nekk sama bopp ba léegi. Xale bu góor bi gaañu na.
Waaw.
Dëgg fa Yàlla. Ah.
Waaw.
Gaañu na moom, gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Gaañu na, gaañu na. Lu ma lay histoire bi may wax sax war na mat ay un an. Billahi wal kitaab, Yàlla moo ma tiim. Mais man léegi man dama ne man dee Yàlla moo ñëw wala.
Comprendre leen maa xalaat da ngeen mel ni man, nit bu ñëwee di andi kaam da ngeen koy soofantal. Léegi ngeen déglu depuis début bi, bu kaa bi ñàkkee xorom ñu wàccee ko, ñun ñëpp ñu tàllal xooli leneen. Waaye bu de ñëwee début bi, man mii dama koy def de, maay ki njëkk balaa ma leen di xas, man mii maa ko njëkkee. Yenn saa yi nit dugg si fii début bi, man dama koy raté ne ko waxaatal début bi ba kaa bi danse, ñu doogay concentré wu. Bàyyi leen yooyu, c'est la dernière fois. Moom nee na dafay génn ak benn xale bu góor. Ci génn boobu ñuy génn ñoom ñaar, moom dafa bëgg xale bu góor bi nag, daf koo nopp ba bu ma la ko waxati. Ci la dem nag ba bëgg ko woon mbëggeelam, comme ça se passe rek, mu jox ko boppam. Ba mu ko joxee boppam nag, xale bu góor bi ëmbal ko. Ba mu ko ëmbalee, léegi moom mii nag mu dem wax ko magam la ko njëkk a wax, magam bu jigéen. Ba mu yégee ne dafa ëmb, magam bu jigéen bi ñu dem wax ko yaay ji. Yaay ji nag am lu ko métti, comme bépp yaay boo xamante ne doomam sëyul mu ñëw andil ko ëmb. Yaay bu ci nekk da lay métti, ça va de soi, ndax ku sañoon sa doom bu ëmbee ci mariage lay doon. Léegi nag ba ko yaay ji, après yaay ji nag, wax dëgg Yàlla, kañ lay sa yaay waxee, ba nga accoucher wala avant ngay accoucher la wax ak xale bu góor bi?
Non, ci biir ëmb bi.
Ba mu ëmbee noonu nag, yaay ji woo xale bu jigéen, xale bu góor bi di ko naan
na ko damaa ëmb, mais dana ko bàyyi sama doom wala ma porte la plainte.
Mais xale bu góor bi xamul ne da nga ëmb yow?
Non, moom xamu ko.
Ah ok, xale bu góor bi yëgul woon ne dafa ëmb. Yaay ji tamit bëggul xale bu góor bi reconnaître xale bi wala ñëwaat di am lien ak doom ji. Moo tax mu woo xale bu góor bi ne ko carrément: "Bàyyil sama doom." Xale bu góor bi nag di ko jaay dangiiral. Xam na am na xale bu góor yoo xam ne respecté wuñu mag, ak am na ñoo xam ne déjà de base jigéen ak góor respecté wuñu mag.
Léegi ci noonu nag la jànnee yaay ji, voilà, sa doom moo ma topp, xam nga, wax ko wax ju métti. Yaay ji tamit tëkku ko, ne ko sama doom boo ko bàyyiwul lii ak laa, xam nga rek boo meree rek da ngay wax ay bomb. Xale bu góor bi nag ci noonu nee na da doon voyager, xaw ma da doon dem, xaw ma da doon ñibbisi.
Da doon ñibbisi.
Da doon ñibbisi, jóge seen dëkk di ñibbisi fu mu nekk noonu, def daal di def choc. Ba mu defee choc nag, Yàlla jël bakkanam, mu daal di Mu daal di dee sur le coup.
Sur le coup, sur le coup.
Moom lay wax nii nii. Waa léegi suite bi.
Moom léegi nag loolu moom ma jaaxal instant bi, man loolu daf may travail.
Ça fait combien de temps ba mu xeweeg léegi?
Ndax dee naturel la wala?
Sote nga, dangaa yàq sa ëmb bi.
Waaw, yàq naa ko kay.
Ah, kii nee na ma sote nga ko. Loolu kañ nga ko wax? Foofu kay zirig naa ko, dégguma ko.
Nee naa la xale bi dafa dama ko accouché 5 mois la juddu.
Ah, dëgg naka da nga accouché prématurément.
Ñu jàpp duusi di ko puub di yàqa. Ñun tamit sonn nañ tamit big si dimbali ñu ko wax sa panel bi, loo ci wax nit ñi dégg ko. Ay milliers de personnes ñoo ne si, mais sonn nañ. Xale jigéen ñi tamit, sëy, liggéey, lépp baax na, mais nañ toppatoo seen kër yi, di defar seeni kër yi. Jànk warul am accès sa néeg. Parfois nga gis xale bu jigéen boo xamante ne jëkkër ji day boo jantal coofe am lu ko neex, bu génnee ci biti ñëpp di ko daw, mais ja yow mi jànk bi génn di liggéey ci kër gi dawoo ko sax, te dangay xam ne ay caleçon da nga ciy gis, ay mbóot, ay téeñ, ay cokk, lu ne nga ciy gis. Liggéey ci kër yi dañuy wax suñu cri de cœur parce que ñu sonn nañ. Da ngay nekk si kër di liggéey comme femme ménagère. Dañuy taqal parfois ngay liggéey ci femme mariée yi, duñu defar seen néeg yi, lépp jànk bi lañ koy jox, seen caleçon jëkkër jànk yi ñooy fóot, ñooy defar seen néeg yi. Loolu tamit dañ ci wax parce que ñi yow di liggéey sa kër du jaam, nit la, waaye da nga ciy liggéeyal di këram, bu xëyee néegam du ko defar, caleçon jëkkëram du ko fóot, slip bu jëkkëram du ko fóot. Léegi nag yow bu ko defee, yow buy nga xamante ne da ngay liggéey si ñoom, soo seen jëkkër yi buñ la doxaanee, ñu ne jànk bi bon bi dafa nangu jëkkër ji et tout. Waaw, fekk bu pare du ñu defar seen douche yi. Da nga si gis xale bu jigéen boo xamante ne bu yeewoo salle de bain yaa koy defar, caleçon yi si suuf, seen slip bi. Yow da ngay xam seen intime lépp, ngay xam seen biir kër yi lépp lépp.
Dëgg la de, xaale ma foofu.
Jéeg ji bés ji si bëri seetuñu seetuñu. Da ngay liggéey ci kër, ñu jàpp douche yi di ko puub di yàqa. Ñun tamit sonn nañ tamit big si dimbali ñu ko wax sa panel bi, loo ci wax nit ñi dégg ko. Ay milliers de personnes ñoo ne si, mais sonn nañ. Xale jigéen ñi tamit, sëy, liggéey, lépp baax na, mais nañ toppatoo seen kër yi, di defar seeni kër yi. Jànk warul am accès sa néeg. Parfois nga gis xale bu jigéen boo xamante ne jëkkër ji day boo jantal coofe am lu ko neex, bu génnee ci biti ñëpp di ko daw, mais ja yow mi jànk bi génn di liggéey ci kër gi dawoo ko sax, te dangay xam ne ay caleçon da nga ciy gis, ay mbóot, ay téeñ, ay cokk, lu ne nga ciy gis. Bis man wàcc naa.
Merci Toto mon bébé.
Lu ne ngay gis, lu ne ngay gis seen kii, billaahi. Parfois nga toog.
Nee na vérifier YouTube, dama ko relancé waat. YouTube bi dafa tëb, dama ko relancé waat, dama amul temps moo tax envoyé guma YouTube wa li ma leen war a wax, sama doléance.
Wax si loolu.
Ok, amul problème. Ba pare xale jigéen ñi, xanaa xamu leen lu dangereux ngeen di def noonu. Seen caleçon jëkkër yooyu noonu, seen mindaat mun na ko jël dem liggéey leen, yéegu leen lool. Seen caleçon jëkkër yooyu ngeen di bàyyi mindaan bi noonu, ngeen di bàyyi taylee mindaan bi noonu, mindaan bi mun na koo jël dem yóbbu ko ci sëriñ. Te bu ko jëlee yóbbu ko ci sëriñ, ay slip, ay caleçon, liggéey yooyu noonu, liggéey yu bon lañ ciy def. Xamu leen lool. Liggéey yu bona bona bon mun nañ ko def ci silibu jigéen, liggéey yu bona bon mun nañ ko def ci caleçon góor. Parce que loolu dafa intime te sori ci nit ki. Yooyu bàyyi leen ci xel de, yooyu noonu bàyyi leen ci xel. Moo tax ñu nay naan sa caleçon jëkkër ak yooyu noonu da nga koy jël di ko fóotal sa bopp say caleçon. Moo am na xale jigéen, merci Toto mon amour, am na xale jigéen yoo xamante ne dañoo sax ëllëwle seeni propre slip, seeni propre slip ñoom dañ koy jox bon bi pour mu fóot ko. Yow say slip, say caleçon jëkkër, dajale ko yow nga fóotal ko sa bopp, loolu méttiwul. Yére yi mun naa comprendre nga jox ko mindaan, sa néeg aussi mun naa comprendre mindaan bi nga bàyyi ko mu defar ko, mais da nga koy surveiller. Jànk waroo bàyyi muy am accès libre di jaabante fu ne ak lu ma la wóolu wóolu wóolu, duma la bàyyi noonu. Foo dugg dinaa fa, surtout sama néeg moom, sama néeg, sama douche intérieure, yooyu yëpp boo koy defar nii laa lay surveiller. Ay coq dañ koy wat, coq moom wax dëgg Yàlla bàyyi ko ci sax, ay teeñu coq rek la lay andil, c'est dégueulasse wax dëgg Yàlla. Te booy choisir góor, choisir góor bu bëggul coq. Góor gu salte rek mooy bëgg ay coq, parce que pourquoi?
Coq coq rek jigéen nga xam ne rek règle yaag lépp ca biir. Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alors dama bëggoon nga conseil ma dara. Mooy comme ça si affaire hygiène daal.
Waaw.
Léegi man dama bëgg nga conseil ma bu fekkee comme ça dangaa bëgg a def rasoir daal. Comme ça dangaa bëgg a raser. Léegi ban rasoir nga may conseil? Épilation dama jóg.
Ban crème épilatoire nga bëgg a wax laa lay conseil?
Si nee nañ si, parce que nee nañ crème épilatoire nee nañ baaxul. Léegi bu fekkee rasoir tamit nee nañ baaxul. Léegi dama xamul ba xam cire laay utiliser wala je ne sais pas.
Kon kay bu dee ñaar yooyu yëpp nee nañ la baaxul, buddil say coq ma chérie, gënul.
Non, man damaa xamul ban, parce que comme ça bu fekkee rasoir boo ko defee des fois dañ koy
Toogal rek di ko buddi benn par benn sàllaa wóor na Yàlla. Yow bis boo toogee ba coq bu ci nekk nga buddi sànni ndayam fële, wóor na Yàlla yow bis bu la nit ne watee ku taxawati ne la nuñ koy waxatee, bul raser, bul jël rasoir, bul jël crème, wóor na Yàlla nday ak baay nga koy saaga ba pare songu ko xeex. Pour te dire ngeen mën a dof dof lu rek.
Je ne sais pas.
Sénégal nga xam ne dañoo mën ay tere. Sénégalais moo mën tere. Lii baaxul, lii baaxul. Bu yàggee dama ne la douche bi boo fa duggee di day sax ñu ne la day yi ngay day ca douche ba baaxul. Pour te dire fa lañ jëm ñun, fa lañ ñu jëmee parce que dañoo toog ci suñu xef yi. Lu nekk ñu ne la baaxul, lu ne ñu ne la baaxul. Lan la? Franchement ay coq dañ koy wat. Coq moom wax dëgg Yàlla bàyyi ko ci sax ay teeñu coq rek la lay andil, c'est dégueulasse. Wax dëgg Yàlla te booy choisir góor, choisir góor bu bëggul coq. Góor gu salte rek mooy bëgg ay coq parce que pourquoi? Coq coq rek jigéen nga xam ne rek règle yaag lépp ca biir nga bàyyi fa coq yi lu mu lay jëriñ? Ay waaw coq daf kii xam nga rek booy foo ci awra bi terre à terre yi mooy ñooñu noonu nga xam ne sa temps war nga dërëm lañ judd. Waa xam nga rek waxuma mag yi nag, ñu des jamono jooju laay wax, ku ci gis sa bopp boole naa la ci, mu ngi noonu. Ñu naan waaw ay coqkat da ngay kii xam nga boo tëddeeg sa jabar wala sa xam nga soxna si nga ŋaayi ay tànkam rek nga jël sa baaraam di ci foo ci coq yi. Coq kan ngay foo noonu? Coq kan ngay foo noonu? Franchement coq moo salte laa wax. Dama ne la yow comme nee nga nee nañ la rasoir baaxul, crème baaxul, buddil buddil sànni na le.
Non, non, comme ça yéen ban ngeen utiliser?
Waa kay buddil ma sonn man. Man am naa bu may utiliser mais man du tout le temps. Am na benn machine, man am na benn machine boo xam ne moom laay utiliser. Machine bi voilà day tourner noonu, day tourner di wat sa coq yi ba mu set. Da koy wat ba mu set wecc ba pare du la picc, du la irriter sa kii bi.
Am ay affaires yu ñuul yooyu noonu.
Waaw kay yooyu wax dëgg Yàlla c'est parce que doo gome sa aana. Taat dañ koy gome. Yenn saay boo gisee nu ñu koy waxatee, boo gisee taatu jigéen muy am ay picc picc yooyu nga xam ne day dem ba comme benn xale bu jigéen lu ma mës a envoyé ma wax leen ko fii, mu mel ni ay teeñu coq yooyu, mel ni comme ay morpion mooy génn ci taat yi. Loolu ay yii lay andi. Booy raser sa taat yi, raser raser bu bëri bi moo lay def noonu, picc yooyu noonu mooy mujj génnee loolu, c'est pas bon. Ay taat jigéen da ngay fonk say taat ba tax na yow boo tëjjilee am na ñoo xam ne ñemewuñu ŋàppeeku nii seen borom kër di gis seeni taat. Loolu moom dee dem safaraa leen ko gënal. Te wax dëgg Yàlla jigéen surtout tàngaay bi bu jotee nii wala seddaay bi nii sax, on sait jamais nga chauffer sa kër ba mel ni ku nekk ci tàngaay. Boo paree ma ne la ma chérie nga xaw a féexal, toog sa fauteuil nii rek daal di bàyyeeku sa jëkkër nga nekkal, luy problème bi? Toog sa fauteuil rek sàgganu. Benn tànk Sénégal, benn tànk États-Unis, kon xam nga ŋàppeeku nga, yaa raw junkoom, yaa ma gën a noo nga mel ni say ku say tànk amul yax. Nga bàyyeeku sa borom kër di gens, dafa am jom. Loolu dafa am jom. Nga doon benn petit petit petite woyu noonu rek, petite bandi noonu, waaw, nga mel ni comme si li ngay def safu la, fekk yaa tëgg lépp. Te loolu ku sa taat rafetul doo ko mën, dangay am complexe. Ana danga koy wat ba mu set, boo watee ba mu set xarit, ma ne la benn yoon wala deux fois, deux fois par semaine, naka deux fois par 2 semaines, benn yoon par 2 semaines pardon, wala une fois par semaine nga jël sa gommage yu taat. Gommage yu yaram dafa am, gommage yu kanam, gommage yu taat dafa am. Nga jël sa gommage yu taat nga bomb foofu ba mu set sa diggante ñaari tànk, mooy tax sa yii nii du ñuul. Yii nii am na ñoo xam ne seen yii dafa ñuul, mooy tax sa nëq bi day rafet liis, macha Allah, mel ni boobu mel ni ay taatu bébé.
Soo paree nga jël sa, nu ñu koy waxatee, crème boo xamante ne pour taat la, nga diw ko ci. Boo paree nga jël sa huile bu tàq laa lay wax ni, huile boo xam ne danga ko ciy def, yow ci sa bopp da ngay kontaan ci say taat. Ay taat noonu lañ koy toppatooyee. Merci Toto, mon amour. Eh Toto, Toto, arrêtel nag. Toto, arrêtel. Toto, arrête, yaa ngi yëngal samay jaaj, damaa bëgg xaalis. Arrêtel, bëgguma yi. Ba pare fàtte naa li ma bëggoon wax, damaa bëgg xaalis. Ma ne ko fàtte naa, ba pare fàtte naa ne pro mu ngi fi. Yii. Fàtte naa ne nekkuma woon, nekkuma ci lële. Fàtte naa ne nekkuma ci privé bi. Ay waay, tey la ma pro di rey. Mais pro, waxal sa dëgg nag, gëj naa fi di wax yii nag. Waxal sa dëgg rek, gëj nga maa dégg ma wax fii yii. Waxal sa dëgg, yaa ngi fii toog. Wuy ma, waa kër pro, yónnee leen ma compte TikTok am. Faux compte beeg vrai bi yëpp, yónnee leen ma ko. Il faut que ma bloqué ko parce que temps yi nekkuma di wax à l'aise. Daf maa traumatisé, bëgguma yi. Yónnee leen ma kiyam. Temps yi gëj naa wax lii nag, waxal sa dëgg rek. Ma chérie, dama jël sa crème épilatoire boobu nga épiler sa taat yooyu. Bu dee rasoir nga sentir, jël sa rasoir, mais rasoir moom wax dëgg Yàlla day irrité ana. C'est pas bon. Wala boo koy def nga def ko benn yoon par mois, mais day irrité. Sa crème épilatoire nga xam da nga ko ciy diw ba mu gajafal say coq noonu, nga daa di kii rek, mu daa di wadd tranquillement, te doo fi nekk di ko buddi di andi sa bopp ay coono.
Si, parce que man siir laa doon def te siir bi dafa saf, dafa saf sàpp. Maa ngi
Jëlal crème bi, crème bi moo gën. Parce que crème bi boo ko ci lalee rek, waaw, da ngay laal yenn saa yi ndox sax boo ko ci sottee nga frotter sa loxo rek, da ngay gis mu wàcc lépp dem.
Ok.
Voilà, mu ngi noonu. Boo paree Waaw, je t'en prie mon bébé.
Kontaan naa trop.
Pro mu ngi ci privé bi. Allo, xam naa yéen ak may saaga maa tey. Allo, allo.
Allo.
Oui, nee na y a des petites machines. Ñun moom, ñun waa extérieur moom boolew ma ci suñu bopp. Ñun moom ñooy fóot, ñooy togg, ñooy bale. Ñun man waa extérieur moom waxuma leen. Fii ku fi nekk yaa koy defal sa bopp. Xanaa sa nga am xaalis torop torop wala sa jëkkër am xaalis bay tuuru nga jël mindaan. Sinon moom fii lépp yaa koy defal sa bopp. Waa Sénégal laa. Merci Toto mon bébé. Toto, tu me gâtes ma chérie. Allô?
Allô, oui, Bestie, ça va?
Oui, ça va et toi?
Ça va, alhamdulillah. En fait, xale bu jigéen bi njëkk a yéeg. Histoire am daf ma touche parce que man aussi j'ai vécu la même chose. Même si xale bu jigéen bi moo ma mag de, mais man par exemple man étudiante la. Man dama ñëw France, defuma 3 mois. Mais yëg ma man ñu ngi ma doon trahir te xam nga ka moom ko wax, xale bu góor bi ci boppam moo ma ko wax. Déjà yorut ay nelawam doylu woon, magum jëm à son âge, ay frère am ñoo ko yor ba tey. Man ma doon seet mbëggeel ak yërmande. Man à un certain moment xam naa ne bëggatuma, mais ngor moo bàyyi woon si relation bi. De un, mu may wax que ni dafa bëgg xale bu jigéen bi, bëgg ma man. De deux, mu may wax que ni góor comme genre en mode daal moom musulman la et tout, war naa ko mën a muñ. Ma toog di jooy di saraxu. Man erreur boobu laa def, ma toog di jooy di saraxu.
Di ko saraxu moom.
Di ko saraxu parce que maanaam man instant boobu noonu maa ngi doon xool nu may sauver suñu relation. Parce que si man dafa tiitoon parce que dama voyagé wala yooyu noonu. Mais ma dem ba si digg bi ma am courage, ma rendre compte que ne kii il se fout de ma gueule en fait.
Sans blague.
Sans blague, il se fout de ma gueule en fait. Te Yàlla moom ma tiim de, maa ngi moom def nañ 4 ans. Man bi ma amee 15 ans ba bi may am nii 19 ans, maa ngi moom ñoo nekk. Xaw ma woon keneen lu ne mu muñal ko, réew na, ñàkk na keesam, bari na bañ, maanaam défaut yi nga mën a am ci góor yëpp moom ci moom. Man ma toog di muñ. Suñu fi ñu dëkkoon ñëpp yëgoon suñu relation. Mais ma dem ba xam ne yow nit ki nan la lay oowee, nga gis ne kii, nga dégg ne kii mu ngi jooy, nga koy wax ay muñal. Loolu di nga ko wax nit koo bëgg. Ma dem ma oo ko, ma ne ko gis nga sama bakkanu yaay laa la waatal de, su ma la nee pare naa si relation bi, pare naa si relation bi. Mu def dëgg, mu def caaxaan, ma def dëgg, ma bàyyi ko. Gis nga xoolal, maanaam bis billaahi dama ko bàyyi, ah teguñu fi sax une semaine laa la wax, ma gis koo xam te ne moo ko gën fuuf. Xam valeur bu jigéen, jàng alxuraan, xale bu ndaw di jàng, di jàng, di liggéey.
Da ngay dégg li.
Moom moo ngi toog fa, moom moo ngi toog Sénégal, tekkiwul dara.
Te du tekki dara.
Ki ma lay wax nii mu ngi Chine. Yàlla mu ma tiim de, mu ngi Chine, maak moom ñoo maase, mu ngi liggéey liggéeyam, di jàng jàngam, di jàng mokkal alxuraan nag. Boo tëj kaamil, boo ko tëjee, foo ko cuuj, foo ko cuuj rek mu eggale. Te ki ma bàyyi, maanaam xamul dara dara dara, dama koy bañ a saaga sax limite.
Donc xale bu jigéen boobu noonu, je pense que mu ngi déglu live ba tey, na jàng ci sama histoire. Yàlla parfois moo lay teggil li bon si yow pour jox la li gën si yow. Man ku ma ne woon xale bu góor bee dinaa ko bàyyi si kaw àdduna, du ma ko gëm. Mais gis nga inspi dafa may message di yégalu ay ree daf may jàpp. Parce que waxuma la dara de, même bu dul mbëggeel sax, mais nit jigéen da ngay xam li nga bëgg, am sa valeur. Xale bu góor bu la def lii tey, ëllëg bul xam lu mu lay def.
C'est ça.
Ku jël jigéen tey
Toto, mon amour, merci ma chérie.
Ku jël jigéen tey teg ko sa kaw, bul xam ëllëg bu la takkee nan la nar a doxaleeg yow.
C'est vrai.
Jigéen da ngay am fulla, nga xam sa valeur, xam li ngay jar. Nga ut nit ki, maanaam yow seetal koo xamante ne waxuma la ki nga bëgg yow de, mais koo xamante ne bëgg na la yow ba pare te am na yërmande si yow.
Jërëjëf ma chérie.
Te am fulla, am fayda, loolu moo gën. Donc na fomp ay rongañam, na dina metti de, dina metti parce que moom si boppam elle va se dire que c'est pas possible mu fàtte ko, mais na fomp ay rongañam, julli, ñaan Yàlla, sant Yàlla, ut ku ko gën.
Jërëjëf ma chérie, merci. Xale bi dundul.
Waaw, loolu lañu def, dañ ko déclenché pour lii parce que boobu mën na 5 mois.
Yow yaa ko bëggoon yàq kon.
Non, man tamit bëgg na parce que instant boobu noonu sama vie yaay moo nekk.
Attends, attends ma chérie, attends, attends, parce que c'est vrai que foofu wax nga ko, mais capté wu ma, je sais pas, xam naa commentaire yi laa doon lire comme toujours. Yow, attends, yow yaa bëggoon yàq ëmb bi ma chérie, moo tax ñu déclenché la.
Waaw, man tamit bëgg naa ko yàq parce que dafa taxaw carrément mu ne doom bi bu juddoo moom day dee. Mu ne doom bi bu juddoo moom day dee, moom xalaatutuma indi fi doom boo xam ne sama mag yëpp, sama ñeenti mag
Je sais qu'elle l'a dit, mais man sama bopp maa tëb foofu, loolu laa man maa tëb ba muy wax foofu noonu, xam naa dama doon lire commentaire.
Bu juddoo moom dafay dee. Léegi lan la ñuy def na ëmb bi yàqu, mu jeex ci saa si, kenn xamul lu muy nduru, muy jooy, nangu tut a lekk. Dafa toog parce que mu ne moom bu tiimee ceeb dafa mel ni ay xeer moom lay lekk. Mu koy jooy suba ba ngoon jot, mu naqari ko. Mais xam nga genre bébé yooyu, xale bi dëgër nag, mu ne du lii, lu nekk naan naa ko, xale bi ne du deñ, lu nekk naan naa ko. Léegi nag dernier boobu nag moo nekkoon dernière solution pour xale bi mën a juddu. Léegi kooku moom moo ma defal carnet, bind xale bu góor bi ne man comme si que man dama am jëkkër. Ma jógee ko sama dëkk dem ba dem dëkk, loolu la ma def. Après benn lii dañ ma defal sama taat yi te bañ ma xool te bañ ko defee, léegi ma commencé woon di saigner, léegi di saigner, di saigner, di saigner.
Di Nàcc ma chérie, di nàcc.
Waaw, may nàcc. Léegi ma nekk di nàcc, di nàcc, di nàcc. Léegi ma ànd ak sama sista bi, léegi ñu dem, mu boole ma beneen sage-femme. Léegi bu ma demee, moom mu ma piqûre. Bu ma la waxee piqûre bi, xam nga heure bi piqûre nañ ma ko parce que dañ ne, parce que instant lu ñu ma defoon noonu, xale bi sama col bi dafa ibbeeku. Léegi bu col bi ibbeekoo, dañ ne ma léegi instant bi léegi moom mënatuñu sauver xale bi daal. Comme ça que daal loolu daal la ko wax daal, mu ne ko dafa da ko gëmloo daal na ko man am naa jëkkër parce que carnet bi lu ñu def yëpp affaire bi léegi dafa set daal.
Ma chérie, kooku moo la gën a xam ne yàq biir ngeen di def, parce que doomu 5 mois fan lay juddoo, fan lay kiiwee, kooku fan lay dundee? Sage-femme boobu moo la gën a xam ne da ngeen ñëw pour yàq ëmb, te boo doo am loolu waxu dof la, doo am jëkkër ba pare, boo amee jëkkër lan ngay yàqee sa ëmb? Xanaa bu boobaa day fekk sa jëkkër ëmbalu la, waaye loolu c'est même pas logique. Nga ne ko kii dafa am jëkkër, non, sage-femme boobu li muy def moo ko gën a xam. Sa yaay da koo fay xaalis kay, xam nga xaalis dafa neex, donc da ngay waaw yaa ma gën a nëw.
Léegi après léegi si lañ ma pikiir, ma mel ni kuy matu di pikiir nañ ma midi, xale bi presque 20 heures moom la xale bi génn.
Dañ laa déclenché, waaw.
Waaw, dañ ma déclenché.
comme si da ngay accoucher.
Waaw kay, 20 heures xale bi génn, xale bi bu nekkoon man la mu nekk doom bu góor la woon sax. Léegi nag bu ma tiimee xale bi nag ci laa jooyi parce que instant boobu maa ngi naan ma ay aci demal demal, maa ngi ñëw, demal. Léegi ba ma tiimee xale bi ci laa jooy, ma ne man est-ce que dinaa amaat doom? Léegi après ci lañ jël xale bi ñu lii ko. Après dañ koo mujj dañ koo defar sax, dañ koo suul parce que moom man na 5 mois loolu. Ñu suul ko, waaw. Léegi nag ba ma ñibbisee nag, après quelque temps si la xale bu góor bi def soog mu gaañ, parce que ba ma ñibbisee man tamit sama yaay bàyyi bàyyi Damay bañ ñu xàmme ma bu yàggee.
Waaw, c'est vrai. Actuellement nii, ça fait combien de temps lii xew nii?
Un an.
Ah, j'espère que du la empêcher pour nga amaat doom, ma chérie. J'espère que aussi ba nga yàqee ëmb bi, gis nañ ne dara desatu fa loo xam ne day compliquer sa futur ëmb, say futur ëmb. Courage, dégg nga.
Ok, merci.
Allez, je t'en prie. Fàtte naa kaa laaj ban âge la am. Après yii la ñuy def de, yow xamoo yaay yi de yenn saa yi man saal mooy loolu, parce que doom ji mënul nga ko bàyyi mu juddu. Après xam nga lan la ci yaay ji bëgg buy sëy ji, dañuy defaraat ndawam tranquillement, comme si ce n'est rien fait. Dañuy defaraat ndawam. Après ñu ne góor musu faa jaar, fekk otoraay min na raay. Allo, allo.
Allo, oui, ma bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Maa la doon woo léegi, doon la wax ni dama la doon wax sama benn kaaw xarit, te après si xawaat après ma soxla si ay conseil.
Waaw kay Léegi la moom yaa ngi baax léegi.
Waa kay. Par contre sama wax dafa xaw a gaaw nag, boo gisee ne yaa ngi perdre le fil rek, wax ma ma ralentir.
Il y a pas de souci, compte sur moi.
D'accord. Léegi sama xarit bi, comme ni ma la ko waxee, moom ak kooku, disons que bëggante woon nañ ñoom ñaar depuis disons 4 ans, mais nekkuñu woon, vu que moom la fille en personne en première la nekkoon. Xam nga, elle était en lycée et tout ça, mooy loolu. Léegi ñu dem ba quelques années plus tard, donc ay 3 ans yooyu noonu. Léegi kooku ñëw déclarer sa flamme et tout ça. Waaw, ñoom ñaar, waa foofu foofu.
Ma chérie, tey nga kaa jox moom moomu mu expliquer boppam, parce que lii du à tout moment mun ngaa wàcc, ndax munoo di wax maîtriser woo kaa bi, borom ndayu mbili gi toog sa wet noonu naan la waxal lii ak lële, duñ ko nangu.
Non, maîtriser naa ko, dafa am rek juste lu mu bëggoon a préciser loo xam dama ko fàtte.
Na fexe ba bu mu waxaat, moom na mel ni invité d'honneur.
Exemple, léegi 3 ans plus tard, comme ni ma ko waxee, si lañ commencé ñoom ñaar ñu nekk et tout ça. Dund nañ pendant quelques mois. Biñ demee ay quelques mois plus tard, ñoom ñaar amoon nañ ay projet de mariage et tout ça, bëggante woon nañ nag bu baax ñoom ñaar torop. Ku nekk xam na ne sama ku nekk bëgg nga sama morom. Un beau jour, le gars il vient, mu ñëw, mu naan que dafa papaam da ko kiiwal, da ko dafa dem waxtaan ak moom beneen cousin am pour ñoom ñaar ñu marié, alors que ñoom ñaar ñi amoon nañ seen projet et tout ça. Ñu wax wax wax, ñu wax genre bu ma déconcentré.
Du gis nga, tu vois, nii laa ko xamee woon. Gis nga, mu ngi koy wax di ko waxaat. Fexeel ba bu ma woowaat pour nettali bi nii. Moom bu jëlul téléphone bi ñëw nettalil boppam, yow moom à tout moment boo ma woowee mun naa la bloquer, savonné la ba nga savonné wu, savonné la ba nga set, bloqué la. Waxoon naa la ko, maîtriser woo cas bi, yow yaa ngi nettali cas bi. Déjà du sa cas, ñu permettre la, may la loolu, moom muy ciy dugal grain de sel am. Bu la ci tolloo noonu, jëlal sa téléphone, ma chérie, nettali ci gémmiñ borom la dàqee. Allo.
Allo, maa ngi.
Oui.
Noo def, ça va?
Ça va et toi?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Sama benn cousine de moo bëggoon solution.
Waaw.
Da doon génn ak benn waay. Moom waay ji def nañ 4 ans. Avant muy voyager. Yàlla dimbali ko ba mu voyager.
Waaw.
Mais avant muy voyager.
Ma chérie, dindi sama voix bi.
Dindi naa ko pourtant. Allo.
Waaw.
Ma ni avant muy voyager, sama copine bi ni ko danga may wax lu leer, maanaam dangay takk bàyyi. Allo.
Pourquoi rek Yàlla teguñu lu ñu mënoon, ñun ñu koy teg suñu bopp? Pour lan la? Wàccal déjà sa bruit gu bëri, xuruñ xarañee noonu di mel nii ku je sais pas. Allo.
Allo, oui, Bessie.
Merci Bifal, mon bébé. Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa naqaree jot nag.
Déggal loolu, dëgg la, du gis nga ñu ñàkk xorom yi rek ñooy dugg.
Barki démb ba tey maa ngi jéem a dugg, mais bon. Aha. En fait, barki démb ba may déglu sa live bi,
Dafa am benn xale bu jigéen bu woote woon di wax affaire de tongo jëkkëram ak yooyu. Même cas bi moom xaw a dal. Man dama nekk ak sama jëkkër. Maa ngi fi extérieur. Maag sama jëkkër nag, ba ma fi ñëwee ba tey, 2021 ba tey. 2022 sax du moins, 2022 ba tey.
Merci Koura.
Waa ji, bu ñu xuloowee tey, juboo suba. Waa ji dafa mën a fen, nga baal ma si kàddu bi, mën a fen, mën a fen, mën a fen, du wax dëgg.
Amul problème.
Lu mu la wax tey, boo demee ba si biir, à la fin déception ngay am. Te ma mës a dundee ak moom noonu. Mais bon, à chaque fois bu yooyu xewee, man damay mer. Jàppante ceeg moom. Mais après day ñëwaat, mu jéggalu, mu ne ay dama juum, dootul amati, erreur la woon, léegi pare naa pour changer.
Lan lay def Exactement nga ne?
Exact, pour dire comme genre exemple, comme bu la waxee comme lii dina am, dinaa def lii wala dinaa changer sama comportement wala lépp lu may dugg, parce que moom man xamaluma ko dara. Ba ñuy nekkee 2018 lañu sëy, 2018 ba ñu nekkee, ba ma nekkee Sénégal, bon, sëy bi neexoon na. Vraiment. Mais ba ma ñëwee fii ci Europe bi daal la affaire yi changé. Ah, man ba ma doogee ñëw, man daawuma liggéey. Ci kër gi laa nekkoon. Après ba ma defee un an après sama kayit yi génn et tout, ci laa commencé liggéey. Ba ma commencé liggéey nag, ci la commencé changé, parce que moom da doon bëgg comme man bu ma liggéeyee, bu ma fayee ko, man damay jël xaalis bi xaaj ko ci digg bi. Ne ko am maa la jàppalee lii. Te man salaire bu tuuti laa yor, man sama salaire bariwul par rapport ak moom. Léegi moom da doon obligé, daawul defal dara sama doom. Lépp man maa doon defal xale bi. Léegi nag bu ñu demee ba ci biir, après j'ai compris que loolu muy commencé am, mu ngi commencé perturber sama couple. Léegi da doon def comme bu ñu demee comme ba weer bi di waaj a dee wala ba weer bi sori, moom da daan am problème mu xaalis. Léegi comme man dama daan denc par tuuti. Bu ma yónnee Sénégal def li ma war a def, dama daan denc tuuti. Léegi bu ma dencee, moom da ko doon jël. Daf ko doon leb daal. Léegi bu ma ko lebee, danaan ma comme telle date dinaa la ko fay. Léegi date boobu bu ko waree fay, problème day am. Moom bu ma fayee ba daf may fay de, mais bu ma fayee ba pare daf may jéppi. Comprendre nga?
Waaw, maa ngi comprendre.
Waaw, daf may jéppi. Daf may mere daal, du kafati, du reetaan, du def dara. Léegi moom bu ma soxlaalee dara, comme bu soxlawee sa yëg man, wala bu soxlawee sama alal, ci lay kaf ak man, reetaan ak man, wan ma deret bu neex. Mais bu soxlawul ci man loolu, comme exemple, comme ci semaine bi bu ñu sëyee ñaari yoon, ñetti yoon, ba nga xam ne moom doyal na, mën na toog un mois yoo xamante ni day toog ci salle bi ba 4 heures du matin. Yaa ngi dégg, di message ante, du tëdd. Soo ko waxee dara, aspecta non, si si, vai vai vai, arrivo arrivo.
Tidiane, te nga ñoo bàyyeeg suñu kaa. Aya.
Sof la def, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi moom du kaf, du ree. Day nekk ci salle bi di message ante ba 4 heures du matin. Ñuy dundee noonu, di dundee ba ma dem nag ba am CDI.
Merci Mrs.
Ba ma amee CDI, léegi nag mu ne nag naa bàyyi sama liggéey. Parce que fii ba ma fi ñëw, sëy mu ma fi indi, liggéey indiw ma fi woon. Te pour te dire, damay liggéey, wàcc, daw jëli sama doom. Bu ma jëli ji sama doom, ñëw daw, bu ma te simmee samay daal, dugg ci waañ bi togg. Weekend moom day nelaw ba 18 heures. Man weekend damay teel a yeew, defar sama kër, togg pour togg semaine bi. Yàq. Pour te dire, bu ma ko ne dimbalee ma dara, danaan defuma ko parce que yow yaa ko war a def, sëy moo la fi indi, liggéey indiwu la fi. Bu ma ko ne man damay liggéey 8 heures de temps, yow ngay liggéey 8 heures de temps, boo wàccee ni ngay sonnee noonu lay sonnee, li ngay yëg loolu laay yëg. Même bu dul kii sax, ay détails yu ndaw yi nañ ko dimbalante. Loo xam mën nga ko def comme lekk, yëkkati sa plateau, wala utiliser cuillère, raxas, loolu du la wàññi dara parce que geste yi ndaw la. Yërmande kese la. Mais du ko def. Du ma sax faale, du ma lijjanti, may continuer noonu di daw, di daw, di daw, di daw ba temps yële nag, semaine bi passé, maa ngi moom dañoo jàppante parce que dafa am lu ma waroon def Sénégal. Donc man maa ngi doog a am CDI. Moom am na ko bu yàgg. Léegi nag ba ma demee banque, banque bi ne ma léegi il faut nga am ku la garantie. Moom mu d'accord pour garantie ma. Ñu dem ba ci biir, ba à la fin ba des lu dul jël affaire bi, mu ne ma noo xaaral, toogal ba heure bi nga bi ma la waree, bu ma la waxee jugal ngay doog a jóg. Ma ñu def ko. Di ma ci doon daal daal. Ba ñu jàppante ci loolu nag, léegi salle bi lay toog yor téléphone am pendant une semaine ba 4 heures du matin. Moom faalew ma nag, moom dérangé wu ko, mérianto bi yooyu dérangé wu ko, di message ante di kii. Ba keroog nag ma taxaw ci buntu ki bi di koy yërlu. Xam nga ni booy message ante ak jigéen, comme yow da ngay bind nga toog xaar. Boo déggee beneen message bi ñëw kanamu góor, ñun yàgg nañoo farantu.